Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Teg ba neex la ñu am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek nomination bi nga xamante ne jot nañ ko def directeur général bu ARP ci ordre pharmacien des allégations. Kii di Guy Marius Sagna nag daat nay yëkkati rek ay kaddu ginnaaw coow li nga xamante ne rek jamono ji moom moo daal di wundu nag mbir mu nu mel. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek jot nañoo bind ab bataaxal jagleel ko jëwriñ bu ñu dénk wàllum faj. Moom député bi di Guy Marius Sagna daat nay sàkku rek ñu daal di annuler décret nomination bi nga xamante ne rek def nañ ko directeur général bu agence de réglementation pharmaceutique di docteur Aline Ibnou Abou Talib Diouf. Moom parlementaire bi nag daat nay gis ne rek njiitum réew mi daf ko daal di xamul nag moo tax rek wala amul ci moom ay xibaar. Looloo tax nag mu daal di signé boobule décret. Mu nekk mbir moo xamante ne rek dama daal di xamle moo di ne dañ ko doon accuser nag ci ay sanctions yoo xamante ne doon na ko def jëmale ko ci ay pratiques yu jaarul yoon di jaay nag ay médicaments. Ne na nag monsieur le ministre, ndax xam nga rek ki nga tabb di Alioune Ibnou Abou Talib Diouf mi nga xamante ne rek jamono ji jot nañ ko dénoncé nag ci ordre des pharmaciens bu Sénégal ci soupçon bi nga xamante ne daat nañ koy am nag ci trafic médicament yi nga xamante ne doon na ko def ci ñeenti pharmacie ya nekk ca diwaan bu Touba ak Mbacké. Moom El Hadj Mouhamed Lamine Bara Mbacké, moom ñaari pharmacie yu ñu installé ca diwaan bu Touba ak ca diwaan bu Mbacké. Bi ci njëkk nag di El Hadj di pharmacie El Hadj Mouhamadou Lamine Bara Fadilu Mbacké bi nga xamante ne rek moom moo ko moomoon. Beneen question bi nag moo di ne responsable Pastef yi nga xamante ne rek ñu ngi ci parti au pouvoir bi, kii di Guy Marius Sagna daal dinay dëggal ne rek dañoo daal di gis ne am na ay yëf yu jaarul yoon yoo xamante ne moom moomu nag ña ngi ko cay tudd ci lu mel ni rek ordre d'une inspection ordonnée ci mbir mu nu mel. Nag ma ngay sàkku rek ñu daal di ci indi nag ay leeral ne nag docteur Ahmed Niang mi nga xamante ne moom moo nekk président bu ordre des pharmaciens bu Sénégal, moom ci jëm boppam rek ña ngi koy xaar ci interpellation bi nga xamante ne rek autorités yi fas yéene nañ ko def jamono ji ñuy wax. Nag laaj bi nga xamante ne rek samp nañ ko jaarale ko nag ci L'Observateur, moom Guy Marius Sagna la mu daal di gis na rek moo di dañu daal di def ab publication, bu ko defee rek ñu gën a mën a xam bu baax allégation yi. Ci interlocuteur journal bi nag daal na xamle que ne kii di président de la République ci jëmmi boppam rek ak président ordre infirmerie jamono ji nag ak président bu ordre bi ñoom ñooy infirmier, maanaam dëggal wala sax ñu weddi kat yi nga xamante ne Guy Marius Sagna daal dina koy wax. Docteur Niang moom ci jëmmi boppam rek daal na cay yokk nag ne autorité ci seen jëmmi bopp ñoo war a jël seen motukaay laata rek ñuy tabb wala sax ñuy def ay appel ci yenn action yoo xamante ne rek ci action professionnelle la. Ne na nag yomb na ñu daal di tabb, waaye faw rek ñu daal di xool ba xam ki ñuy tabb mérité na ko wala sax dépp wala sax liggéeyam wala jikkoom méngoo na ak yenn poste yi nga xamante ne rek dañuy faral di leen ko jox. Nag mu nekk mbir moo xamante ne rek dafa laaj professionnalisme dëgg ci catégorie yi ñu organisé, waaye nag gis nañu rek ordre ak avis ordre yi bu ñu xoolee ne rek méngoo na ci mbir mu nu mel nag ne daal faw ñu daal di régler, te règle bi nag ab règle générale lay doon di ay kàddoom. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Ci ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.